Salaamaaleykum chers téléspectateurs Ndakaaru TV. Mbégte la ñu am saa su nekk jàkkaarloo ak yéen, mais également di leen rafetlu lépp loo xamante ni mooy topp gi ngeen ñu topp ci seen chaîne bi di Ndakaaru TV. Tey nag ñu daal di am rubrique boo xamante ni dañu ko dippee En route vers les élections. Kii di élection actuellement, wax li nga xamante ni moo soxal communes yi. Ci wàll wi nag dañ ciy daal di def benn interpellation ci ñi nga xamante ni ñooy waajur yi, mais également aussi daal di rappeler ñi nga xamante ni ñoo di leader yi. Pourquoi ñu war a jiitu sax jëmale ko ci waajur yi? Mooy ñoom ñooy jël seeni doom léeg-léeg di leen di mettre en danger. Mettre leen en danger weesiwul xale yi bu ñuy génn di dem di topp leader yi, doo leen di wàññi. Ndax jàpp ngeen ni leader boobu di lay jox 2500 jàpp 5000, leader boobu nga xamante ni mooy jël 2500 bi wala 5000 bi daal di koy jox sa waajur bu góor mbaa mu jox ko sa waajur bu jigéen. Jàpp ni loolu boo ko xoolee ba ci biir, ci suñu jàngat bu ndaw, mooy mu xas la, mooy mu saaga la, mais également mooy mu jàngal la ana nan ngay tàllalee sa loxo. Mbokk yi, ñaata ci ay élection ñoo fi jot jaar? Ñaata ci ay campagne moo fi jot jaar? Waaye également bu élection yi jotee, ñaata ci suñu ay doom ñoo ci ñàkk seeni bakkan? Ban leader nga mën a toxo wax ni élection jaar na fi ba jàll mu ñàkk ndeyam, jëmale ko ci wàllu li nga xamante ni moom moo di manifestation yi? Ban leader nga gis mu taxaw ne kat ñàkk naa sama doom ci wàllu manifestation yi? Mbokk yi, est-ce que jotul ñu nit ñu xoolaat suñu bopp, xoolaat dëgg-dëgg suñuy doxalin? Ndax kat nit ku la jël ba jox la xaalis, kooku bu boobaa dina la xas-xas goo xamante ni nga yëg ko, nga ñàkk ko yëg, lum ci mënti doon ak lum ci mënti jublu mooy goro di bay baabun rekk di dundee. Ñaata ci leader ngeen jëloon seeni carte ba sànni leen ko, te moonte pour ngeen jot leen sax lu metti la? Bu dee ci këram, gardien la fay teg ba noppi daal di fay teg benn chien ñu dippe ko chien méchant. Bu fekkee ni téléphone am la, dafay jël numéro bi daal di koy changé. Nga war a yeewu nag, yow mii di waajur, nga war a yeewu, yow mii di xale bi ñuy jël tey ji da lay exposé ci danger yi ni mel. Waaye di rappeler ñi nga xamante ni également moo di leader yi, ndax li dàq nag ci doomi aadama mooy looy diggee lu nekk rek nga mën ko. Li dàq nag ci doomi aadama mooy lépp looy wax rek nga daal di koy gëm. Malheureusement, li gën a dommage nag ci suñu réew mii di Sénégal, donte nag dañuy faral rek di wax naan mooy réewu teraanga, ñi ko soppi def ko loraange nag bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu woowee les gouvernants. Moo xam ñi ne ci parti bi, moo xam ñi nekk ci pouvoir bi, moo xam également ñi nekk ci opposition bi. Lu mu ci mënti doon, ni ngeen xam ni Sénégal benn bopp la te kenn war ko mën a xar. Te yéen ci leader yi bokk ngeen ci ñuy gën a di jaxase askan wi, ndax seen soi-disant politique bi ngeen di jël muy politique politicienne jaxase na këru lëmb, jaxase baay ak doom, jaxase ndey ak borom këram, waaye tamit jaxase askan bu ne lëmb. Li ni mel rek doyoo na ci bàkkaar, waaye di gëmal nit ki loo xamante ni yéen ñii si boppam gëmoo leen ko. Mbokk yi, votre serviteur Davida saa su nekk day am lu muy faral di wax, mooy dàqu ma fi jàng kenn, ëpp ma fi xam-xam kenn, waaye dafa fekk ni Sénégal, donte ñun ñoo ko moom, dafa jot ñu toog waxtaan ci suñu biir te xool lépp loo xamante ni baaxul ci suñu biir, ñu daal di koy soppi, indi beneen doxalin, muy bañ a di droite gauche wala di jàdd droite. Nañu xam ne ñun ñoo ko moom. Yàgg-yàgg ñun ñëpp dañuy dem. Ngala balaa ñoo dem, nañu defaraat suñu toogin ba ñeneen ñuy ñëw ëllëg mën a tegu ci yoonu siraatal mustaqiim. Lii rek moo ne woon dinaa ko jël indi ko jagle ko ci li nga xamante ni mooy mbirum élection yi. Waaye di rappeler leader yi, lu ngeen mënul bu leen ko di promettre. Yéen ñi nga xamante ni également yéenay waajur yi, ngeen di delloo plus de vigilance, di gën a am retenue, mais également di jëlaat seen i njaboot, ndax ku nga xamante ni moo di yaay am doomam ëmb ko 9 weer, ci ëmb 9 weer yooyu benn bés xaw la caa rey. Élection yi ñëw, nga jël sa doom daal di koy sacrifier. Sacrifice bi weesuwul nag nga daal di koy tayale mbedd mi. Sacrifice bi weesuwul nga tayale ko ak politiciens yi. Sacrifice bi weesuwul la nga naan ko demal, koo àndal rek fexeel ba lekk ca moom. 5000 yi nga xamante ni moom la fas yéene jël ci leader boobu, moo lay dikkee yow waajur bi nga nekk ci pression, moo lay dikkee yow waajur bi Nga nekk ci tension moo lay dikkee yow waajur bi, doo am dara rédaction bay xalaat ci mention. Et je may wax saa su nekk, la plus grande mention mooy que tu sois fier de toi. La plus grande mention mooy nga comprendre que ni àdduna, donte da ngay kër kër pour nga mën a am kër, soo dul kër kër yi mënoo am kër, waaye amal kër goo xamante ni këru noflaay la. Kon nag élection yi, ngir Yàlla, bu mu jaral waajur jaay ngorom. Élection yi bu mu jaral benn waajur muy def nekk su dul noonu. Waaye élection yi nga xamante ni dimanche la 23 janvier, bu mu jaral benn leader muy déggee lu mu mënul, bu mu jaral benn leader muy wax loo xamante ni suba day sëgg. Mbokk yi, c'était tout simplement votre serviteur Davida fii ci Ndakaaru TV. Et d'ici là, maa ngi leen di wax rek ngeen di wéy di abonné te xam ne li gën a neex mi ngi ci kanam.